Diggante CNG ak fédération, sama doomu mbër yi laay waxal, parce que Pape Moussa yi ñëpp seen papa la. Bugguma mu am loo xam ne dañ ko jaawale, ndax boo naroon taxawal fédération léegi, maa ngi dëkk Fass, mais am na ñaari écurie. Ndakaaru am na ñaari écurie, nga indi yeneen écurie Grand Dakar, dem Pikine, Guédiawaye ak yooyu ba pare. Te balaa loolu da nga war a taxaw li ñuy wax district, ñoo xam ne waa fii la, ba pare nga indi département bi muy district, ba pare nga dem ci région bi taxawal ligue. Bu loolu passé, nga dem ci région yi am ci Sénégal yëpp, ku ci nekk indi délégation. Ñooñ nag jaxasoo defar fédération. Ñooñ nag bu ñu amee doole bi ñu am, CNG amu ko, ndax CNG dañ ko désigné ay nit la ñu wóolu ba pare boole ñeneen ñoo leen contrôlé. Ñooñu lu ñu def dañu rendre compte pas l'État. Mais CNG lépp loo xam ne def na ko, bu at mi jeexee dañuy bind leetar, këyit ne nangami xaalis dugg na fi, def nañu lii, def nañu lii, def nañu lii, jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fa indi. Ndax am na kenn koo xam ne ministère moo ko fa nommé, mu nekk fa di xool li nga xam ne moo am, te bu ñu réunion day fekkee.
Mooy directeur administratif.
Mooy directeur administratif, ni nga ko waxee. Ba pare mu am loo xam ne damay profité ci leer pour leeral ko sama doomu mbër yi, parce que mbër yi Pape Moussa la ñu may, Pape Moussa, Pape Moussa. Di leen wax loo xam ne xëy na ñu bari duñu ko wax, la ñu koy rus a wax. CNG, ku mel ni Alioune Sarr, ku mel ni docteur Raymond, ku mel ni Ardo, ay kilifa lañ yoo xam ne ñëpp a leen soxla sur le plan international. Muy Ardo, muy Raymond, dañ leen soxla te ils sont membres des bureaux yoo xam ne ci international lañ nekk. Te bala ngay xam ne ñii li ñuy def dañ ko bëgg te Yàlla tax, man dama am autorisation boo xam ne ak quelques managers dañuy toog seen gannaaw commission médicale bi. Mais Raymond bu ñuy bëri ngaan kii mu ngi ci biir làmb ji, Ardo dafay jàpp chaise bi di yëngatu ko. Kon nag ñooñu ut si wuñ fa dara, mais seen xol la ñu am ak seen xam-xam indi ko pour defar làmb ji ak ñeneen ñoo xam ne ngeen baal ma bañ tudd seen tur. Ba pare mu am loo xam ne CNG lu daf ko gàddu te neneen ñi gàddu wuñ ko, ndax Sénégal dafa amoon lu ñuy wax fonds d'aide, benn kees goo xam ne état sénégalais moo ko jël def fa xaalisam pour koo xam ne mënoo dem, muy fédération muy CNG, ñu dimbale la. Kees googu léegi amatul. Ba pare nag mu am loo xam ne yeneen CNG yi ak yeneen fédération amuñu ko.
Mooy?
CNG lutte dafa yore ñetti façon kuréelu bëre, muy bëre simple, bëre dóor ak lutte olympique. Te yooyu yëpp benn rek moo ciy indi xaalis, muy bëre dóor. Ñeneen ñi nag lu ñu dundee, lii nga xam ne moom la ñuy jëlee fële indi ko fii ci biir kees gi, ci la ñuy suuxate lële.
Li ñuy jëlee.
Li ñuy jëlee ci làmb dóor bi, xaalis bi ñu fay jëlee, bu ñëwee li ñuy pénaliser nit ñi, mbër yi, li nga xam ne moom la ñuy teggil ak promoteur yi, li nga xam ne moom la ñu joxe, ci loolu la ñuy jël pour doxal yi nga xam ne moom la ñuy doxal ci biir CNG, doxal ko ba pare entretenir ci en même temps lutte olympique, parce que lutte olympique bu amul compétition internationale, l'État ne fait absolument rien. Kon CNG di nga jékki-jékki mu convoqué, di nga jékki-jékki ñu ne fédération mu ngi convoqué entraîneur, mu ngi convoqué arbitre. Kan moo leen jox xaalis? Ak na leen ko.
Léegi ma ñëw foofu. Xale yi tamit am nañu pour bu ñu leen tegee dara ñu wax, mais yéen fan ngeen nekkoon ba ñu teggi leen jëm CNG ba te yéen ay interlocuteurs yi?
Maa ngi lay wax lu leer. Man su ma ñëwee fii di wax, dama am accordu président des managers muy Bassirou Babou. Kon su ma ñëwee fii di wax, damay wax li nga xam ne moom moo gën a neex a dégg tey dëgg bu ñu vivre nga mun teg sa loxo. Bu fekkoon ne xale yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii actuellement di wax ci seen association boobu, laaj nañu ku mel ni man, xëy na du demee noonu, na demee neneen, lépp na dugg ci ordre. Ndax wóor na ma wóor Yàlla ne Yàlla moo ko defee nii. Ah, boo wootee da ngay dem défilé ji, ñu xool défilé ba gis ñu fa Manga ba nekk nii, gis ñu fa Moustapha Gueye, gis ñu fa le roi des arènes, gis ñu fa Modou Ndaw Tyson. Marché boobu lu muy nirool?
Non, ñëwaguñ ci marché bi.
Maa ngi ñëw.
Yéen fan ngeen nekkoon, yéen ñi nga xam ne yéenay interlocuteurs yi?
Waaw.
Xanaa seen digganteeg mbër yi amul kuréel boo xam ne bii ci biir ménager yi.
Waaw. Waaw.
Lu ñu bëgg a def. Parce que yéen a leen di jëlee xaalis.
Waaw.
Bu ñu leen di convoqué, ci yéen la ñuy jaar.
Waaw.
Ñoom amuñu benn accès, yoon mayu leen.
Waaw.
Pour ñu jóge fa di dem CNG di lijjanti dara.
Moom laa
Yéenay interlocuteurs yi. Bon, fii ñu toll.
Tey la ñuy doog a dégg sax sa baat ci ndigalu président Babou. Boo bokk léegi coow li tem ba tàng ba dar. Ban démarche ngeen ci defagum?
Xam nga, man bi nga xamee ne ñu ngi monter affaire bi ci stade l'Amitié, man demoon na. Mais li ma fa gisoon, am na lu bari lu nga xam ne waroon naa ko wax, bëggoon naa sax wax, mais jotuma wax. Après ma ñibbi. Pourquoi? Parce que biñ fa daata jógee, am na sax ñu jàppante te dara demagul. Te loo gis xaalis moo koy faral di indi. Kon nag comme ñoom ñu ngi soog a ñëw nii, maître woo leen, dig leen nañ def ndànk-ndànk.
Non, ñëwaguñ ci xaalis.
Maa ngi ñëw foofu.
Père Moussa, ñëwaguma ci xaalisu maître Wade.
Waaw.
Mutuelle bi ñëwaguma ci. Dama de en tant que manager, interlocuteur u mbër yi, yéen ban démarche ngeen def ci diggante CNG bi ak lutteur en activité yi pour jàmm am, ak foo leen ci toll ak loo leen ci waxagum?
Xam nga, loolu moo tax ma volontaire fii par le biais du Bureau, ñëw fii pour leeral.
président.
Pourquoi? Parce que mbër yi bu ñuy wax duñ tàggu. Duñ tàggu manager bi, maa ngay waxi. Manager bi daal mooy ki nga xam ne nekk na fi, te loolu warul woon nekk. Parce que moo da ngay koy bindal këyit ne kii moom laa désigné pour mu nekk ca foofu ca fédération ba, ca CNG ba, pour lépp loo xam ne dañ ma koy jox ñu teg ko ci loxoom. Ndax bu ëllëgee boo defee loo xam ne warul woon def, booy remboursé, yaa ak manager bi yàlla remboursé, parce que moom moo signé, yéen ñaar yàlla na signé. Kon nag loolu bu fekkoon ne gën nañ jege ñi nga xam ne ñooy manager yi, dañu xaw indépendant. Te loolu baaxul. Loo xam ne yaa ngi soog a ñëw doo wax. Man Kayre xam naa ko lu ëpp 30 ans, il était tout petit. Mais keroog laay soog a gis couleur bëtam, parce que buy wax yow day sëgg. Te loolu njiit warul def loolu. Man seen papa laa, moo tax ma leen di wax lii. Li ma leen wax, loo bëgg a def leen ndànk bin bin. Bu soobee Yàlla ak yonte ba, CNG doo leen am problème ak ñooñu, parce que ñi nga xam ne ñoo fa nekk, buñ leen yokkul duñ leen wàññi. Te moi je suis bien placé pour le dire, parce que dama koy vivre.
Kon gis nga saafara ci mbir mi?
Am nga ne gis naa ci saafara. Saafara bi mooy ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg actuellement muy soog a ñëw ni muy Abdoulaye Diop Matar. Yaakaar naa ne yàgg na ci mbir mi, te booy town la. Ci Ndakaaru bi Njaay la defee jeunesse am yëpp. Am na jàmm ak ñu bare, war na ci mën def li nga xam ne war na ko pour affaire bi mën a changer complètement, ñëpp noppi. Pourquoi? Parce que Alioune Sarr, man dama doon wax sama xel day kii bés bu ne woon dafay dem naan day bàyyi. Man Moussa Diack, sama béykat yi ak sama engin, dama naan mbër yëpp nañ dem kër Alioune Sarr, bu du liggéey day delluwaat fédération CNG. Pourquoi? Parce que mook ñi mu àndal li ñu attan kenn attan ne ko. Te man xam naa ne dañ nekk ci réew moo xam ne nit ñi muy fédération yi ëpp. Da ngay nekk fi doo technicien, musoo football, musoo def dara, ba pare bëgg li nga xam ne footballeur bi pratiquant bi daf koy am, technicien bi di ko am. Yow mi nga xam ne jànguloo, mënuloo, xamoo dara, ñu war a diriger am ko. Te loolu mooy bëgg a yàq réew mi.
Léegi ci beneen kàddu bi la nga xam ne ñoom ñu ngi koy ñaxtu, yéen ménagers yi noo leen ko jàngate?
Dama ne Même ñaxtu bi nga xam ne dañ koy ñaxtu.
li ñuy ñaxtu. Waaw, maanaam butéel yeeg dagg beeg détail yooyu. Waaw.
Loolu yëpp soo gisee dafa am lu nga xam ne am na, parce que ci seen biir wax sax dañuy wax loo xam ne dañuy juum, parce que le secrétaire général dafa ne le roi est le lutteur est le roi de l'arène. Loolu amul. Mbër mi du lu ko neex, buur lu ko neex lay def fi mu jëm. Te mbër mi dañ ko ne bu njëkk ba daan ñëw bëre, mais léegi dañ ko ne bala ngay bëre contrat la. Boo defee lii nañ la teg lii, boo defee lii nañ la teg lii, boo defee lii nañ teg lii, ba pare nga nangu ñëw signé, ñu ne la sa xaalis nag, yow ki nga xam ne promoteur bi nga xam ne yaay tëgg làmb ji, da nga fiy indi xaalis bi nga xam ne moom nga ko desal 3 fan bu mu laata bëre.
Bul ko desel dara.
De ce fait yow boo ñëw manager bi ngay signé, li muy tere yëpp dañ ko ciy wax. Nga signé ko. Je donne un exemple rek. C'est que nag am na ñoo xam ne règlement bi lañ dul comprendre. Ku mel ni guy gi sama doom.
Waaw.
Moom tubaabu séeréer la dégg, déggul tubaabu tukulóor.
Tukulóor bi.
Je vais m'expliquer. Parce que règlement bi dafa ne arbitre bi bu sifflé ci la partie bi commencé. Bu sifflé waat ak lépp lu mun am rek dañuy arrêté. Kon yow te bala muy sifflé dafa am fu muy jaar ak yow. Dafay wax ñaari juge yi, kii pare nga, mu ne waaw, mu ne kële pare nga, nga ne waaw, mu ne sa adversaire pare nga, mu ne waaw, ñu ne yow pare nga, nga ne waaw, mu sifflé nga daw génn. Te.
Yoon dafa ne contrat bi nga signé, dañ ne boo defee loo xam ne warul def te daw génn géew bi bokk na ci, bu arbitre bi xasee sifflé, la nga fa dese woon dinañ ko def ñeenti cër, jël benn cër bi.
Mi ngi ca kayit ya.
Kon may wax ne moom xëy na tubaabu séeréer la dégg, loolu la.
Ma nga ca kayit ya.
Mu nga ca kayit yi. Kon léegi ma wax ko ne guy gi moom gannaaw bés ni ki tey xam naa dafa may jël ataaya kër ga. Bu arbitre bi laajee sa adversaire ndax pare na, mu ne waaw, yow ñu ne la pare nga ne déedéet, ba pare nga jat. Jat boobu nga jat sax dañ la daggal, parce que ñu ne bu temps bi jeexee, bu temps bi jotee, ñu ne boo teg 10 000 francs la. Kon au lieu ñu la tagal 400 000 wala 500 000, par 10 000 francs lay dagal. Xëy na boo jat du nekk mille.
Voilà, léegi kooku contribution la ci guy gi. Bon, exemple la pour jox ko yeneen mbër yi. Ci question bu mujj bi ci la ñuy ñëw. Contrat bi dëgg la, mbër yu bëri comprendre nañ ko. Est-ce que ménager yëpp comprendre nañ contrat bi?
Manager yi ñoo ma ko sax dàq, ñoo ma ko gën leen. Am na ñoo xam ne jànguñu sax école, mais ñoo ma dàq commenter affaire bi.
Est-ce que dinañ ko ñoom bu ñu ñëwee pour indi xaalis bi?
Waaw.
Est-ce que dinañu toog insister lool ci règlement bi ak mbër mi? Parce que tamit ñëw rek ñu jël këyit ga teg fee, compter xaalis bi.
Waaw, kooku.
Bon, est-ce que loolu tamit yéen seen bureau bi ñu ngi ciy insister bu baax a baax a baax?
Yaakaar laa ci am. Parce que mënu moo ko certifier. Mënu ma ko wax parce que am na ñu nga xam ne ñu ngi def ku mel ni guy gi. Mu ngi def loolu. Kon xëy na peut-être niñ ko waroon expliquer dafa àggul quoi.
Dafa àggul.
Man mais ñi nga xam ne man Moussa Dia man moo leen yore ak ñeneen, dinañ leen wax ne lii la, lii la, boo defee sa xaalis lii la de. Da nga ñëw taxaw ci boor ci buntu làmb ji, lii la, lii la, lii la, boo defee lii lii la, boo defee lii lii la. Kon nag damay profiter en même temps ci occasion pour ne pas monopoliser la parole. Mu am loo xam ne dama koy wax te Yàlla tax, muy le cas du petit Ama Baldé. Ama Baldé, gis nga le regroupement des lutteurs là. Wax nañu ak menaçant, l'air menaçant. Mais gis ngeen le petit Ama Baldé. Moom dafa dem ci journaux yi wax ne wax loowuma kenn, maa tooñ, maa ngi jégalu. Kon yéen waa CNG, yaakaar naa ne dama leen ñaan te Yàlla tax ngeen bal ko.
Jërëjëf Moussa, président doyen Moussa Dia, ci leeral yooyu ñu indi ci wàlli mbër yi diggante ak CNG. Maa ngi toog ak Cheikh Anta Seck, moom nga nekk ci association boobu nga xam ne moo sos ci lamb ren. Association bi lu ko tax a jóg, kañ ngeen ko sos ak lan ngeen bëgg liggéey ci lamb ji?
Waaw, jërëjëf encore Ngagne. Association bi, juste ma leeral ci benn mbir rek. Mooy li Moustapha Gueye sànq doon ma wax ci bunt bi. Nee na ma yéen.
Non, non, man li may laaj ngay wax. Li Moustapha Gueye wax ci bunt bi, ca bunt ba la ko wax.
Déet, il faut ma leeral ko parce que ci association
Non, wax ma rek, laaj ma, tontu ma li Moustapha Gueye, loolu yéen a ko wax ci buntu ba.
Waaw, kon
Loolu ci sa biir wax nag mën nga ko ci dugal, mais tontu ma ba pare.
Incha Allah, kon Tafa daa tontu ci loolu.
Waaw. Bala mu laajaat ko rek. Ñëpp dégg ko, waaw.
Dañuy ñëw stade di jànkonteeg ay problème. Parfois dañ lay jox badge, nga ñëw war a dugg, am kuñ teg ci bunt bi mun la mënoo fa jaar. Nga ne ko pourtant de badge bii ñu ma jox dañu ma di nga àgg fii. Mun la man dañ maa jox instruction, mënoo romb fii.
Ci biir stade.
Ci biir stade bi. Bu ñu yéegaatee ci kaw toog, ku nekk di ko naqarlu, ñu ni ñun dañoo bëgg wut association bu nga xam ne dina man problème yi nga xam ne moom la ñu am ci làmb ji, moom moo ñu ciy défendre. Ñu toog foofu waxtaane ko benn yoon, ñaari yoon, saa bu ñu dikkee ñu ne gars yi daal farluwu leen. Lan moo tax bu ñu waxee association ba benn bis Roqay Caam xëy daal ne xaaral, ñii dañoo yeex, génne bic ak feuille, ku nekk mun la bindal sa tur, sa numéro téléphone ak sa email ndax ñu def les premiers pas. Ñu jóge si Roqay Caam ñëwaat daan ni comme def na loolu ba pare te kenn ñëwul, pourquoi pas ñu mettre sur pied benn comité de pilotage boo xam ni buñ ko defee ñooñu ñoom ñooy réfléchir ci fondement wu association bi, lan moo ko tax a jóg, association bi nan lay doxee, lan lay wax, lan moo ko yitteel. Ñu ni kon baax na, Abou Ndour ñëw bu sunu làmb, man ma ñëw La Tribune, Waa Leewtoo ñëw, ku nekk ñëw, ñun ñëpp ñu toog xalaat, réfléchir ndoo daal ni lii lañ bëgg ci association bi, lii lañ bëgg ci làmb ñun en tant que journaliste.
Wagon yi.
Ba ñu jëlee loolu ba tënk ko ci benn kayit nag, la ñu woote assemblée générale daal ni dañuy fal bureau bi. Assemblée générale bi nag, techniciens yi nekk ci làmb jeeg journaliste yëpp, trois quarts yi yëg nañ ko. Pour une première, on reconnaît que mënta parfait, mais au moins trois quarts ñëpp ñi nga xam ne ay journalistes ak ay techniciens yi yëngu ci làmb ji, envoyé nañ leen mail, ñii ñu woo leen téléphone, ñii ñu wax leen ko bouche à oreille.
Léegi daal taxaw na.
Association bi taxaw na, ñu dem daje Le Soleil, ñun ñëpp toog ci lañ waxtaan, Ñu xool ñan ñoo bëgg a nekk candidat ci poste bu nekk. Ci loolu.